Ay nitam, parce que ña ko wuy si xaalis lañ ñëw wuy si.
Mais li nga wax sax.
Une fois ñu encadré kees yi, Jérôme, transhumance day jeex.
Mais li nga
Maanaam loolu mooy seule lutte bu ñu mën a teg pour jële fi transhumance.
Mais dafa mel ni li nga wax sànq, Amadou Ba da koo seetaan ba tontu na ci.
Ah, lan la ma wax?
Mu ngi wax ci fonds yi, mu ngi naan: tous les fonds ou crédits spéciaux d'intervention sociale, d'aide et secours politique de toutes les institutions, mu jëy bind présidence, Assemblée nationale, primature, ministère, agence, seront soumis à un régime de contrôle et de vérification de leurs utilisations.
Maanaam.
Mu maanaam nee na bépp fonds boo xamante ne dañ koy jël, ñu dippee ko ay fonds spéciaux, jëmee ci wàllum njàppale, wàllum xettalante ak jàppalante ak lépp lu laale ci politique, nee na yoo xamante ne dañ koy dénk président wala ñu dénk ko waa assemblée, ñu jox ko ministères yi, jox ko agence yi, nañ jàpp ne fonds yooyu yëpp, su neexee Yàlla, danañ ca daal di jëmee ci xool ci yenn anam lañ koy daal di jëfandikoo ak di ko contrôler. Mu joxe rendez-vous sénégalais yi bu 4 waxtu jotee ci ngoon, maanaam bu 16h jotee, incha Allah, ci conférence de presse goo xamante ne ñoom groupe parlementaire Pastef les Patriotes ñoo koy daal di def ngir leeral askan wi ci li nga xam ne.
Très bien, Jérôme.
Mooy daal di am ci assemblée
Xam nga Amadou Ba, kon damaa dégg, parce que lii il y a de cela 5 minutes.
Ah, sa xarit la, dalay seetaan.
Waaw, xam nga temps yi jubóo nañ nag, wax dëgg Yàlla, sama xarit la temps yi, du noonu. Mais Jérôme, li ci am solo ba am ci solo mooy kon Pastef moom nee na d'accord nañu wër lépp, te loolu moo ma ci intéressé woon. Maanaam Pastef moom nee na à travers texte bii nga xamante ni Amadou Ba moom moo ko bind. Carrément nee na la ñoom nangu nañ kees gi nga xamante ni dafa nekk biir primature ñu yër ko, kees bi nekk biir présidence ñu yër ko, ak fépp fu kees ne, fépp fu fond nekk ñu wër ko, ñu encadré ko. Et lii, Jérôme, mooy ñoom tamit dañuy jéem a jóg pour setal seen der ñoom itamit. Parce que Jérôme, ki lay woo ci kaay leeral, kooku leer na ba pare ci moom. Parce que man, ah, yaakaaruma nit de ñeme na Yàlla, ñeme Yàlla gu toll ni nan la kaay nga leeralal ma lii, te moom fekk na moom loolu lam la naan. Waaye dégg gis nañ fi ku dul kuy dig la sangu te doo set sa setoo de, loolu moom gis nañ ko fi. Mais pas avec Pastef quand même. Kon donc li mu ci mën a jàpp mooy dégg nañ sama wax ci bu fekkee président da leen a woo ci ñoom ñëpp nañ leeral, na ñoom ñëpp leeral, ñoom ñëpp nañu leeral. Mais président bu leen woowee ci kaay leen def déclaration de patrimoine, boo leen di génn nanu lànk. Du lañoo lànk pour nëbb lu ñu am, mais dañoo war a lànk parce que buñ ko defee piège la, piège la, Jérôme. Léegi nag il va falloir que gis nga Jérôme, li ci gën a dommage mooy ci lii lañ nar a nekk ba 2029. Est-ce que xam nga loolu? Wallaahi, mais je suis en direct quand même, du noonu. Est-ce que comprendre nga? Maanaam te li ci gën a doy waar, dañ lay seetaan ba pare di la woo en direct.
Ah, ngeen ñu bàyyi ko loolu, ñu bàyyi loolu.
Du comprendre nga?
Ñëwal, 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 ñëwal. Xam naa ni daf la yàqal sa argumentaire, baal ko rek nga ñëwaat ci émission bi.
Ma damaa xamul loo bëgg, maanaam su ma la jëlee lu ma lay wax de, Jérôme. Fii ak 2029 ci programme bii la ñuy tënku, maanaam programme mu jub, jubal ak jubbanti gi. Kaa leen wëri sàcc yi, kaa leen jàpp sàcc yi, kaa leen xool sàcc yi, kaa leen ñu delloo ñu suñu alal. Xam nga ci lan moom, ci lan la mujj? Kaay leen ñu xëccoo, damay xëcc jaar nii, nga xëcc jaar nii. Nga xëcc yóbbul sa askan, ma xëcc yóbbul sama bopp. Fa lañ nar a nekk ba 2029. Réew mi du puus, réew mi du paas, réew mi du développé, réew mi du changé. Au contraire, ñun ñii nga xamante ne ñun fayeekoo ñu weer bu dee. Maanaam ñun ñii nga xamante ne au jour le jour la ñuy dundee, foog nga dem jaay caaf, foog nga day jaay màdd, foog nga dem meneebru, foog nga dem uti loo def. Maanaam ñooñu noonu, ñun ñii, ñun ñii, ñun askan bi leen fal, ñun ñooy gën di ci ñun lay gën di mettee, Jérôme. Maanaam fii ak 2029 réew mi dina gën a metti, courant dina gën a yokk, ndox dina gën a yokk, dund dina gën a cher, te kenn teguñu ko nag ku dul benn nit. Na Sénégalais yi jàpp loolu, benn nit moo ñu teg lii lépp. Benn nit, benn nit boobu moo ñu nax ni ñu programme bii ma leen proposé laay doxee, ndax ñu ba nit ñi voter ko ci loolu, mu dem dem ba pale. Xanaa xamoo ne premier jour serment le président Bassirou wane jikkoom. Premier jour serment la taxaw di la wax wax panafricain, nii la exemple Senghor. Lu doy waar a ngoog Senghor. Ñu ni Ñoom nga xamante ne fi réew mi yegg si, ñoom ñoo ko fi yóbbu ñoom, parce que ñoom ñoo nangu woon signé ay accord, 11 accords coloniaux yoo xamante ne ñoo ñu teree développé. Président jël exemple ci Senghor. Ba président jëlee exemple ci Senghor, ngeen xamoon, ngeen waroon a xam ne doxalinu Senghor lay doxal, mais bàyyiwuñu xel. Après Ousmane Sonko ba mu ñëwee sax jéem na defar, ñuy dem di dem di dem di dem, ñu ni nomination yi yéex na. Heure bu xëyee conseil des ministres, benn nit lay woo Pastef, benn nit. Te ña mu bàyyi seen place, régime ba nga fi tegoon, régime boobu bu nekkee ni 10 personnes la, sept personnes yëpp régime mu jàmbur la, moom trois personnes la fa ci gouvernement bi. Et pourtant bu nee pour dindi bu Sonko la, dindi gouvernement wu Sonko, chaque mercredi mu defal la ay 6, 7, 10 nomination, dindi waa Pastef teg na le, ñoom sax bari wuñ fa woon, andi yi nitam dugal. Benn nit boobu moo ñu yóbbee fii ñii li ñu nekk di dund lu metti lii. Jërëm man parfois damay toog ba mu yàgg ma ne man damaa am envie noppi, ba mu yàgg nga ne man damaa am envie wax lu ma metti, ba mu yàgg nga ne man damaa am envie xaw ma lan la, kii dama ko war a bërgël wala kii dama ko war a suivre wala kii man lan laa war a def ak moom. Bëri pouvoir, kenn du wax, kenn du def lu nit ki def day retourner waat contre yow, nga jël sa décision. Te diggoon ñu fi nii président de la république ak vice président sax mooy am. Bu président jàddee yoon, vice président mën koo dimbali, bu vice président jàddee yoon, président mën ko dimbali. Jérôme, ñu yóbbu débat bi ci yóbbu ko, yóbbu ko, yóbbu ko ba ci conseil constitutionnel, président de la république, assemblée nationale, conseil constitutionnel, président de la république, assemblée nationale. Waa ana justice bi ngeen ñu diggoon? Ana justice bi ngeen ñu waxoon démb ak bërki démb? Ana ñu? Mais da ngay xëy suba rek gis nit ku yor, gis nit ku am, nga naan fii kii démb ñoo nekkandoo woon suufu garab ga di naan attaaya, kii nan la def ba am alal ju gaaw gi? Ñun la transhumance. Dafa transhumé.
Day fay prix.
Ñun la transhumance moom xanaa du mooy jóge fa nga nekkoon dem feneen rek. Ñun la waaw, waaye dafa ami intérêt. Ñun la lan mooy intérêt bi? Ñun la fonds yi ka ngay seeti dafa ami fonds. Moo tax démb ba nga naan man Bara Gaye xaw ma lan, man la Bara Gaye Khalifa Sall la ko gënoon a jege, lu tax dimbaliwu ko? Lu tax dimbaliwu ko? Barth ko doon gën a jege, lu tax dimbaliwu ko? Léegi lan moo tax mu ni moom Jomaay lay dem dimbali ji? Parce que intérêt fa ne, kees gaa fa ne, koppar gaa fa ne. Parfois bu ñu jàppee ay dof quand même. Jérôme, li ma metti ci réew mi yëpp dara neexuma ci. Ñun dañoo nekkoon ci moment boo xamante ne nit ñi ñu ngi doon comprendre ay code de procédure pénale, ay code pénal, ñii di la jàppal ay article, ñii naan la délit 3 mois, 3 ans, bu nekkee détournement de deniers publics 7 ans, ñii naan la crime 10 ans, di ñii di la xamal lan mooy retour de parquet. Maanaam ñu nekkoon ci njàng mu metti. Ñii xam lan mooy restructuration, ñu naan duñ jébbalaat suñu bopp tubaab yi, ñii dem xam yeeg yaakaar teraanga lan ak lan ak lan la fa Macky Sall def, commencé ko ci Ablaye Wade. Nit ñi commencé yeewu ci seeni ressources ci seen réew, nit ñi commencé cee yeewu. Nga gis xolal xale bu ndaw di la wax naan la am nañ pétrole, am nañ gaz. Xale bu ndaw naan lan waaw, suñu engrais bi day bu ñu ko transformé mën nañ see am phosphate, su ko defee suñu phosphate bi bu ñu ko transformé mën nañ see am engrais, dootuñ demati di jënd engrais parce que tant de xaalis dañuy jëndee engrais, te loolu bu ñu ko defee ci réew mi mënees nañ cee dund ba jël ci jaayaat. Ñii naan la ah, ci wàllum li nga xamante ni mooy mbay mi day, bu fekkee ne dañuy jël lépp lu ñu am def ko ci mbay mi pour dundee ko, wut ay conservateur jox ko suñu mbaykat yi, suñu jaayee pap desal def ko ci at bi ba at bi dundaat, du ñu dem importer ji. Au contraire, dañuy jël ñun ba dund ba desal dem jaayi ji, bénéfice boobu noonu moom la ñuy indiwaat ci. Maanaam nit ñi di la wax nan la, maanaam ay xale yu ndaw de di la wax nan la ñuy def pour réew mi développé, naka la ñuy redresser suñu réew mi, plan de redressement bi ñu teg, bu ñu laajee kii laaj kële, jël ko boole ko dugal ko ci secteur bi, bu juree nit ñi gis ci seen bopp, xale yi am xëy. Jérôme, débat boobu yëpp lañ jël boxoñ feuille bi ba mu baax, teg ko ci poubelle bi, indil ñu xëccoo, indil ñu front, jël intérêt askan bi lépp tourner ko autour de benn intérêt nit, benn intérêt nit. Jérôme, ñun dañoo sonn ci ñiy jël sunu alal di ko yóbbul ay nit, ay millions voire des milliards, te yow mi ngay xamante ne yaay yóbbu alal jooju noonu, yow fayee ko wóolu toll noonu. Benn ñu nit jóg nii Ousmane Sonko nañ ko leeral, nga ne ko fii de kenn du ko fi leeral yow. Jérôme, ñun dañoo sonn nga bëgg base politique Tibb ci sunu alal dem yóbbul nit ñooñu noonu pour yow. Man Jérôme, boo mënee comprendre ba mën a comprendre, xam nga looy comprendre. Réew mi ñu fi nekkoon di woowee seen bopp ay homme d'état, ñu ci bëri ay sàcc lañ, ñoo daan sàcc sunu alal yóbbul ko ñenn ci askan bi, ñooñu nekk ay complice. Lii moo teree développé réew mi. Danoo jëloon ay nit def leen ni leen ñii ñoom ñooy suñu ay homme de confiance, ñii la ñu yónni pour ñu développer ñu suñu réew. Ñooñu jël suñu alal sàcc ko, jaarale ko ci ay fonds, sàcc ko dem ci majorité. Ci majorité laa la wax, ma ne si minorité de, dem si majorité neexalee leen ak askan boobu pour mën fee toogaat. Majorité boobu nangu nekk complice ki sàcc pour indil leen. Lii moo tax réew mi développé wul. Waaye Jérôme, ñu am benn nit boo xamante ne li Abdou Djité wayoon, xaw ma nan la ko wayee woon sax.
Ban way la?
Kii xutbu samaan la, xawma nan la ko Abdou Djité Seck waye woon. Yàlla yónnil ñu koo xamante ne daray intérêt C'est ça.
Xutbu zaman la wala mujaddid?
Xamuñu kii ban façon nit la moom Sonko. Maanaam Sonko ñun xamuñu ban façon nit la. Koo xam ne bëggul dara ci boppam, loo wax mun la askan bi. Nekk impôt et domaine ni la ku mës a génne sama 100 francs boo ma jox ma lekk ko, génne ko teg ci taabal ji. Ñu wër ba sonn amuñu, ñu créer koy dossier. Ñu ñëw en 2029, mun leen la ma doon xeex démb ak bërki démb, tey laa koy gën a xeex. Ma ne man Ousmane Sonko maa ngi ci gouvernement, maa ngi fayee ko sama xaalis, waaye damaa bëgg askan bi man ni may def ba am te askan bee ma ko jox, askan boobu amal seen bopp. Tey bal ba nga jëndal waa koñ ba, machine walla ya ngay maye, man Ousmane Sonko damaa bëgg dootuma leen mayati te keneen wala keneen ku dul man dootul mayeeti. Nanu jàngal xale yi nan la ñuy def pour ñu amal seen bopp. Et pour loolu mun a am, dama koy jaarale ci jeunesse bi. Yaakaar bi ma am ci jeunesse bi laa koy teg. Mag ñi ca koñ ba, paa yeeg mère yi ni la ñun dey suñuy doom kese lañ am, suñu wàllu wëy na, bu nu sañoon lu ñu amul suñuy doom dañ koy am. Ba tax parents yooyu noonu ba xeex jotee ñu ne yee seeni doom ci lal ne leen jug leen jàpp ci xeex bi. Bu ëllëg jotee, bu dëkk bu neexee, buñ la laajee lan moo ci nekkoon sa participation, nga mën a siggi. Jérôme, benn nit ni la loolu xalaatu ko, benn nit ni la moom loolu de du fi amee, loolu du fi amee. May bokk sama kees di jox samay jabar, ñuy dem di joxe machine wal loo xamante ni loolu les premiers hommes ñoo ko doon def. Non, sérieusement, kii bu jaaree joxe wal machine wal, kee jaar ne joxe machine wal, machine wal nga xamante ni ban ko dalee joxe boobu ñun juddooguñ. Ñun la pratique ancienne bi lañ fi indi. Jérôme, man sama xol bi damay toog ba mu yàgg, barki Yàlla dafay naqaree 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 ba nga xamante ne doo comprendre. Dangay toog ba mu yàgg nga désespéré, nga découragé ci réew mii di Sénégal. Mais nag lenn laa leen bëgg ngeen xam ko. Xam nga système bi lan la gën a bëgg? Ngeen découragé. Système bi daf leen bëgg a découragé loo yéen ñëpp. Su ko defee ngeen ni kii bërgël naa ko, ñu ne ah, réussir nañu nag suñu mission. Nañu découragé bu ñu demati Assemblée nationale naan dañu fay dugal benn proposition de loi. Nañu découragé loo jeunesse bi ban ni réew mi du mës a développé. Nañu découragé loo père yeeg mère yi ban ni ah, wax dëgg Yàlla, réew mi de li ñu ko yaakaaree woon du naka te lii mënut a développé. Maanaam loolu lañ bëgg a def suñu bopp yi. Que réew mi mënul développé, mënul lañ ñu bëgg a wax. Léegi nag ki naan la mënul, kooku bëgg laa jéemloo. Fii nag la ñu war a takkaat suñuy ndigg ba mu baax, xëcc suñuy bopp takk ba mu baax, sol suñuy tig-tig ak suñu pantalon, faire face ak benn nit ak benn système bi taxaw ni Sénégal du développé. Ñaar moo mën kenn, ñett du bëri. Te système lan la gën a ragal? Force publique. Tant que mi ngi leen di gis ngeen dajaloo, xelam du dal, fitam du ñeme. Fii la Sénégalais yi war a jugee. Fii jamono ji nga xamante ni gis nga chroniqueur ku la ko wax ak ku la ko waxul, journaliste ku la ko wax ak ku la ko waxul, ñiy toog duñu seetaan ku la ko wax ak ku la ko waxul, ñëpp découragé, ñëpp a découragé. Gis nga ñiy wax, ñun dañuy xëy suba di wax. Wallaay man damaa xëy suba, ah, pour ma sangu problème la, te damaa war a sangu ñëw liggéey si de.
Te da ngay wax ba doo am envie wax.
Mais xoolal, du ma am envie wax. Su ma toogee ba mu yàgg ma ni man tey wallaay j'ai même pas envie dem plateau wax. Ba mu yàgg ma ne Ndeye Astou, dangaa war a dem waxi de, parce que système bi mi ngi lay commencer mën, te système bi loolu la bëgg nu mu def pour décourager loola.
Pour use sa mind, pour nga bañ a def dara, nga toog bàyyi leen ak réew mi. Et loolu noonu nga xamante ni man loolu laay wax sama bopp, sama xel bi bu nee ma bul wax, tey ngaa jël congé, tey ngaa noppi tuuti, tey ngaa bàyyi tuuti, bay xel ni ma non, non, non du tout, xëcc bu dagul dikk. Te loolu laa leen di conseil, yéen askanu Sénégal ñépp, bu kenn découragé, parce que une fois ñu découragé, bàyyi toog di seetaan, am nañ lu ñu bëgg te réew mi ñun ñëpp ko bokk moom. Fii amul ku fi taxaw naan suuf si ba ko sunu borom di defar fekke naa ko wala maa ko doon jàppale. Amul. Amul ku fiy taxaw ni nit ñi sunu borom teg leen fi ba ñu koy bind, maa ko doon jox ndox mi ak di ko jox ban bi. Amul. Kenn fekkewul fu Yàlla sunu borom di defaree yi nit, kenn fekkewul fu sunu borom di defaree af asamaan, kenn fekkewul fu sunu borom di defaree suuf. Kon réew mi kenn ëppalewuñu si. Waruñoo nangu benn groupe bu minoritaire taxaw faire face ak ñun ni ñu di doo leen développé. Waruñu ko nangu, Jérôme. Te nag gis nga, vrai combat bi fii lay commencé. Waruñu lâcher les bras, nañu jug gën a taxaw, gën a conscientiser. Heure bu nu xëyee suba ni ko nag yaa moom sa décret, te décret bi nag moomoo ko sax, ñun ñoo la ko jox. Yari yaari président de la République, ñun xam nañ ko, waaye yow sax xamoo ko, ndax heure boo xëyee yaa ñu koy fàttali. Kenn du bàyyi, kenn du xàddi, daanu xeex ba keroog suñu borom di def. Jérôme, kan nga mës a fan nga mës a gisee nit ku sonn ba pare te jariñuwul? Fan nga ko mës a gisee? Et dañu ni révolution du conquête pouvoir. Conquête pouvoir mooy damay xeex tey, suba ma dem ami poste, bàyyi xeex bi. Mooy révolution da ngaa war a sonn pour say sët jariñu. Kon li ñuy xeex tey du pour ñun, pour suñuy doom la ak pour suñuy sët. Te comme kay dañuy xeex pour suñuy doom ak suñuy sët, ñun buñ ci sentu luñ ci lekk, luñ ci lekk rek wala luñ ci ñam, nañ ko sante suñu borom. Kenn warta bàyyi, kenn warta xàddi, kenn warta toog ba seytaane di la mën wala système bi di la détourner, parce que seen objectif principal mooy ñëpp découragé. Lii mooy seen projet, mooy seen principe, mooy seen objectif principal. Et j'espère que nag bu ko kenn nangu, man day duma ko nangu. Heure bu ma xëyee dinaa wax, man noonu laay mën a combattre. Kenn ku ci nekk ak nag na ngay xeexee, kenn ku ci nekk ak moyen bi nga xamante ni moom nga am pour xeexee ko. Bu kenn lâché, bu kenn bàyyi, bu kenn xàddi, te bu ko kenn bërgalit, bu ko kenn bërgal. Na ñuy xëy suba di contribuer ci action gouvernement bi comme tout le monde. Te lii mooy dëgg, Jérôme.
Am na si solo bu baax a baax, waaye nag dafa am ko def geste bu rafet, mu di internet bi di wuyu turu Adi Diaw. Sànq dafa def benn.